Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen dalalaat seen beneen waxtaan. Te waxtaan dañu koy jëmale ci mbir boobu nga xam ne ñu ngi ciy tudd doomu Cheikh Yérim Seck boobu di Souleymane Sidi Seck. Ñu ne dafa egg ci benn gone gu jigéen koo xam ne 16 ans ci lay atam toll. Ñu leen bàyyi ngeen déglu tuuti son, après ñu dellu si waat ci développement bi, incha Allah.
Suñu soxna, suñu yaay, suñu jigéen, seeni yëg-yëg, seeni xol, seeni feeling.
Bul dóor, bul xas, ah, suturaal ko. Jigéen dañ koy muuñal. Sa kanam bi nga fas gënalu ko ndax mu ngi lay muuñal. Yaakaarama tas di nga ko takk pare dëkk di ko mbuugal. Seen sëy bi ci tas, ah, lu ci ëpp ci sa loxo yi la juddoo. Ceinture bi nga tekki loo si jublu, bul ko doon ndax boo ko dooree di nga ko rëccu. Di nga bëggee est-ce que bëgg na, bul siisu. Ñu ci bëri dañuy def ba noppi su ma yëgoon. Tàmmal ko wax lu dul deñ, lu ma am jox ko ba soxna du ñee kenn. Fexe mu nekk ci leen di yéeg ak a wàcc di def ni ay moroomam. Da doon bëgg may bañ, du ndekki du añ, lu mu togg ma ni suur naa. Da doon laajte may kan ka ko doon du xaan kam jeeseel wutee na. Ana mu tey maa ngi dee ci misère sama njaboot.
Comme niñ leen ko digtalee woon ci ndorteel la waxtaan wi, muy doomu Cheikh Yérim Seck di Souleymane Sidi Seck, ñu ne dafa violé benn gone gu jigéen koo xam ne daa bokkoon ak moom école buñ nekk foofee ca Mbour ci benn lycée. Tey nag vidéo bi li ko waral mooy dafa mel ne dañoo nekk ci ñaari Sénégal, mooy Sénégal boo xam ne yow mi am doole, am ay ndomba tànk wala am loo tekki ci réew mi, entre guillemets, buñ la tuddee ci benn mbir nga tooñ benn koo xam ne sénégalais lambda la wala ku néew doole, day mel ne tooñ nga du feeñ. Au contraire, dañ cay boole di mettital ña nga xam ne yaa leen tooñ ak di leen noppiloo. Loolu nag dinañ ci ñëw jàngat ko. Beneen point bi ci gën a am solo tamit mooy Cheikh Yérim Seck. Duñ ñëw nag ci ay wax ci wàllu entre doom ak baay, ci ne bu sa papa defee lii rek forcément da nga war def lii. Déedéet, dugguñ foofu. Waaye lii am solo mooy adduna bi ni muy wëlbatikoo dafa yéeme. Loolu Youssou Ndour naan adduna bi day wëlbatiku, day ci bàyyi xel. Te Cheikh Yérim Seck ci mbiru Ousmane Sonko boobu nga xam ne tuddoon nañ ko ci ak Adji Sarr, da nga gis ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a publier benn photo indi benn xale bu jigéen, te kooku sax du Adji Sarr, waaye ñu publier ko ngir lan? Bëgg a jaxase xelu nit yi ak gàllankoor. Te ma jàpp ne Cheikh Yérim Seck ak li mu wax ci mbiru Ousmane Sonko bi, jàppoon naa ne moom dootul défendre benn doomu aadama boo xam dañ laa tudd ci mbiru yàqtaan wala egg ci gone gu jigéen. Far nag Yàlla ay mbiram ni mu koy tëralee, ñu tudd doomam ci ne daa egg ci benn xale bu jigéen ba noppi menacé ko. Nga xam ne dafa mel ne même histoire bañ doon jéem a tuumaal Ousmane Sonko wala ñu ne moo ko def, daa mel ne lépp daa wëlbatikuwaat ci waa këram, ndax nee nañ doomu Cheikh Yérim boobu dafa yàqtaan gone gi ba noppi menacé ko, ba noppi jël vidéo ya publier ko. Nga xam ne yow day jar jàngat bu am solo, mooy léeg-léeg nga nekk ak doomu aadama bañ ko wala bokku leen ay gis-gis, bu mu tax nga bëgg koo suuxlu wala dugal ko ci mbir boo xam ne ëllëgi si biir xamoo ba xam mën naa ñëw ci sa kaw. Te bu ñëwee ci sa kaw, comme que kenn bëggul dara lu la naqari wala lu dal ci sa njaboot, kon bul jéem a suuxlu njabootu jàmbur wala papay jàmbur wala koo xam ne dafa am njaboot, am ay soxna, am ay doom, am image bu muy tekk ci réew mi. Kon loolu point bu ndaw la buñ doon lii rek. Waaye li nga xam ne moo am solo daal mooy état wu Sénégal, dossier bi moom mënu ci woon a nëpp nëppal, ndax école bañ nekk école française la, te ña fay jànge itam am nañ mat gu ne yu mel nii buñ la ci tuddee faaw dinañ ko leeral ba jaar la ko fi mu war a jaar. Waaye nag li ci ndaqarlu te metti xol mooy gone googa di Louis ak yaayam dañ leen a menacé ba wax nañ ne jamono yi nekkuñu Mbuur, nga xam ne ay dañoo daw làqu ci yeneen i barab. Loolu nag doon lu metti lool, ndax mënuñoo egg ci sa doom koo xam ne doom ju jigéen ju ndaw nga xam ne 16 ans lay am wala lu ko yées, di doog a dugg ci buntu àdduna wala sax eggagu ci am avenir ci wàllu jàng ak yeneen ak yeneen, ñu yàkkataan ko ba noppi di ko menacé ak di leen wax ngeen noppi. Loolu metti na ba fa metti yam. Te yooyu nag ku ko natt ci sa bopp rek da ngay xam ne neexul, ndax ñun ñii di wax ak yéen am na ñu xam ñoo xam ne dañ leen a violé, waaye da ngay gis ne am na loo xam ne dafay manqué ci ñoom, moo xam ci wàllu Dal giñ war a am wala comportement, seen langage corporel, da ngay gis ne am na loo xam ne daal moo leen dal. Ndax am naa ci sama benn xarit boo xam ne ànd nañ lu yàgg a yàgg, waaye xaw ma ne woon lu mel noonu da koo dal. Waaye nag bu ma ko masaan gis, damay xam ne kii am na problème. Waaye nag comme que waxuma lan mooy problème am, du ma xam exactement lan la. Waaye boo gisee ci comportement am ak ni muy doxalee ak nit yi, da ngay gis ne am na loo xam ne daal nekk na ci biiram. Ba benn bis ñuy waxtaan, mu ne ma koo xam ne moo jël sama mag bu jigéen, mooy dafa demoon vacances, mu yàkkataan ko. Nga xam ne loolu bokk na ci lu ko gàllankoor ba jamono yii, donte mi ngi jàng di def ay affaire loolu yëpp, waaye teewul boo ko gisee psychologiquement da ngay xam ne am na lu manqué ci moom. Te yooyu nag jombul seeni waajur duñ ko yëg wala duñ ci am seetlu bi war dëgg-dëgg. Te niñ bëgg a banaliser wàllu viol ak yàkkataan ay gone ci jamono ji, ku ne war naa tiit, ndax ñooñu nga xam ne ñooñu la mbir mi di dal, ci ay coono yu métti lañ nekk. Kon ñooñu tamit ñi ngi leen di masawu, di leen encourage, di leen wax ne ñu yàkkataan la wala ñu tëddee la wërta wàññi dara ci objectif bi nga amoon ak bëgg-bëgg bi nga am. Ndax dinañ jox benn exemple tey, am na benn célébrité bu mag boo xam ne Oprah Winfrey lañ koy wax. Moom bépp xeetu métit boo xam ne nit da koy dund, moom dund na ko, te teewul léegi defar na dundam ba tekki lu mag a mag ci àdduna bi. Kon ñooñu ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen masawu, di wax ne Sénégal moom baye boo ku ne jël say bagage dem wuti feneen foo nekk. Ah non, ndax bu fekkee yow dañ lay tooñ ba dama jëlale tooñ gi, waaye yow dañ naan la bul yuuxu, bul wax, boole ci di la menacer ak di la wax nga noppi. Foofu lañ toll ci jamono, ndax Cheikh Yérim du n'importe qui ci réew mi, ndax ñàkkul yu mu xam, en même temps am ay yoo xam ne ay jumtukaay waxin la ngir mën caa lëndëmal xelu sénégalais. Ci temps yeeg ci yooyu la nekk di génne ay photo xale bu jigéen bi. Te dama xamul yow doomu aadama rek, photo doomu jàmbur nga bëgg cee atte ni kii ab saay-saay la wala koo xam ne day provoqué ay doomu aadama. Kon daal loolu moo nekkoon waxtaan bi. Ñi ngi xaar itam seeni réaction ci espace commentaire, di wax na ñëpp continuer ci pression bu boobu ñu nekkoon, jàppale xale bu jigéen boobu di Louis ngir yoon def li mu war a def. Bu dee ay daan yu ñuy teg kooku di Souleymane Sidi Seck, ñu teg ko ko. Bu dee luñ leen war a sanctionné ak ci domaine bu mën a doon, moo xam lépp loo xam dafa jëm ci yoon, ñu teg leen ko bañ xam ne fii moo xam nga nekk doomu baadoola wala nga nekk doomu leneen ak leneen, boo tooñee, yar bi ñuy teg ku tooñ daa war a dal ca sa kaw, ba Sénégalais yépp xam ne fii kat ñu nekk léegi ñëpp a ci yam. Ku def lu ñuy tere, ñu xool la nga def kem na mu toll, ñu teg la ko. Waaye waruñoo nekk ci Sénégal boo xam ne dafay am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Jaa ngeen jëf.